Jiital Cheikh Imam Assane Ndiaye, di ci teg suñ mbokku Cheikh Ibrahima Fall, di ci teg suñ mbokku Cheikh Amadou Diallo, nga xam ne moom lañ darajaale bis bi wala ci ñiñ darajaale bis bi ci la bokk, di ci teg suñ sëriñ Baye Thiam, parce que dañuy wax ne képp ku jógee Médina rek wala ku dëkk Médina, ñun kooku mooy suñu sëriñ. Loolu moo tax ñu ñaan ko digal. Ñu ngi ciy teg suñ mbokku Oustaz Guèye, moom tamit di sëriñu daara, di muxaddam, di ku bëgg Yàlla. Keneen ki ci des duñ ko présenté, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, muy Baye Mbaw, Babacar Mbaw, ñëpp xam nañ ko. Ku xam Baye Thiam rek xam nga Baye Babacar Mbaw. Ñu ngi siyaare ñëpp ak Alassane Diallo mii ñu àndal ak suñ soxna yi ñu àndal. Cheikh Baye Amadou Diallo mu ngi ànd ak ay soxnaam, ñoom ñëpp soxnaam yëpp la, ci gàttal këram yëpp la àndal. Ñun tamit ñu ngi ànd ak suñu soxna ak suñu jarbaat ak suñuy doom, ñun ñëpp ñu ngi ànd ak ñoom ñëw fekkee ci bis bi, ñëw ci xéwal gi ñi woo, wax ñi ne nañ waxtaan ci diggante Baye, relation ak ñenn ci sëriñ si. Xëy na dañ ciy jukki ñenn rek waxtaan ci, mun na doon waxtaan bu gàtt. Dama waxoon ne, yaakaar naa Baye Thiam waxoon naa la ko ne bëgg naa bu may wax bu guddee ba gudd du mat 40 minutes wala 45 minutes wala 30 minutes. Ci loolu rek lañ bëgg a wax, donte xam nañ ne waxtaan ci Mawlana Cheikh Ibrahim, relation ak sëriñ si, bu ñu doon wax fii ba suba, kuñ tudd rek mun nañ fanaan ci kooku waxtaan nu mu mel ak Cheikh Ibrahim. Daanaka sax sëñ Abib Lo mii waxtaan na ci léegi, ndax biñ demee seeti Cheikh Mahi rek, li leen Cheikh Mahi wax, loolu mooy relation Baye ak yeneen sëriñ si. Kum gis rek jàpp na ne yow kooku nga. Kon mun nañ ci tàmbali rek, comme olof yi dañuy wax ne bay ci sa wewu tànk, ñi wax ci diggante Mawlana Cheikh Ibrahim ak magam jum bokkal benn baay, mu magee ko 20 at, muy Baye Khalifa Niass. Ku nekk ci ñun wala ku nekk ci ñun boo xamul tamit dégg nga diggante relation Mawlana Cheikh Ibrahim ak Baye Khalifa, muy relation boo xam ne passé woon na diggante mag ak rakk, ndax dégg nañ ci lu gàtt rek ci Baye ni mu meloon ci Baye Khalifa, nga xam ne wax na ko benn kàddu boo xam ne taaw bu nekk ci kër bëgg ngaa dégg kàddu boobu, mooy bu fekkonte ne dangaa dañoo ñëw fekk nga mel neneen, ngay doon leneen, ñun loola la ñuy doon. Kon alhamdulilah biñ ñëwee fekk la nga tegu ci xam-xam, tegu ci yoon bi la suñu bàyyi teg, loolu rek doy na alhamdulilah. Doy na ci ñi ni diggante Baye ak Baye Khalifa, Baye lépp lu muy dugg rek tàggoon na ci Baye Khalifa, wala waxtaan na ci ak moom ba Baye Khalifa jox ko ndigal mu door koo def. Gannaaw bu mu gisutee baayam, lépp lu muy wax rek wala lépp lu muy def ci Baye Khalifa la koy jaar, Baye Khalifa jox ko ndigal mu door a def loola. Mun nañ ci wax ci lu gàtt rek, muy yoonu Koosi bi nga xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahima bi muy dem Koosi ca jamono Ibrahima ga, ba muy dem Koosi ci ndigalu Baye Khalifa la demee woon Koosi. Xëy na mu nekk fa di liggéeyal Baye Khalifa ba mën nañuy wax Baye Khalifa gërëm ko, parce que ku sa taawu Baye gërëm rek sa baay moo la gërëm. Mu nekk fa ba Yàlla def am na loo xam ne feeñ na ci moom, xëy na dem na ba mbir ñëw, kenn ku nekk am yaatal, ki nekk fii, ki nekk fële. Loolu moo indi diggante Medina ak Léona Niassène, ndax kenn ku nekk ci ñun xam na ne kër baay buy yaatu dañ bëgg nañ mu yaatu, waaye kenn ku ñun bëggut a sax kër baayam nekk fa rek daay man ba fu kenn xamul. Ñun ñëpp luñ koy wooyee mooy këru famille. Mu génnee fa dem sanc ji Medina, te bi mu sancee Medina tamit lépp lu muy def ci ndigalu Baye Khalifa la koy def. Dégg naa ci lu gàtt rek benn kaamil bu mu jàng ba koy tëj, bu bay da ko doon tafsir bay tëj kaamil bi, mu woo Baye Khalifa mu ñëw ne ko yow yaa koy tëj. Mu ni ko yow mi ko commencé Baqara ba minal jinnati wan naas yi da ngaa baax rek, waaye mënoon nga koo tëj. Kon alhamdulilah ci lu leen loo xam ne ak yu bari yu bari, bàyyi lépp loo xam ne nii lu baax la, lu rafet la, lu taaru la, bu tukkee buy ñëw rek indil na ko Baye Khalifa. Kon relation boobu kenn ku ne xam na ne beneen affaire la woon. Ba Baye Khalifa mu ngi koy ñaanal ne ko Yàlla bul dëñ di indi lu tumuranke, Yàlla bul dëñ yow Ibrahima di indi lu tumuranke. Kon ñaan googu xam nañ ne dëgg la. Rajo bii ñuy enregistré muy magnétophone, Baye moo ko njëkk a indil Baye Khalifa, tegal ko ko teg ci cassette. Baye Khalifa wax ba pare mu dindil ko, mu coupé rajo bi, bësalaat ko ko, Baye Khalifa di dégg boppam, mu yéemu ci loolu, ndax comme moom demutoon dafa toogoon, kii di dem di ñëw moo doon indi yooyu yëpp.
Kon relation boobu mun nañ ci di xuus, comme niñ ko waxee, mun nañ ci fanaan ci kenn ci diggante moom ak Maulana Cheikh Ibrahim. Ñi jàll ci beneen magam boo xam ne magee na ko 10 at, muy Baye Mohamed Seynabou. Nga xam ne kooku kenn ku ne xam na ni meloon ak Cheikh Ibrahim. Dem na ba moom bàyyi na bàyyi gi mu bokkal bàyyi doon taalibe Cheikh Ibrahim, wala mu doon doomam sax la ñuy wax. Nga xam ne meloon nañ melokaan boo xam ne nit mënut koo natable, foo ko natt rek yegg nañ fa. Mun nañ wax ne bu fekkee bàyyi am na kum bëgg wala kum gën a bëgg, gisuñ ku bàyyi gën a bëgg ci Baye Mohamed Seynabou. Baye Mohamed Seynabou moom itam mel noonu ci Cheikh Ibrahim, te kenn ku ne dégg na ne xam-xam moom ku ko ëppoon bariwut, wala fekkee am na ci façon bu nekk nag, ci fànn bu nekk. Yaakaar naa sax ca seen tukki ma wala ba ñuy dem ca yoonu ajja ca bato ba, bu fekkee du moom moo bindoon leetar bañ bindoon pour mu jàll, yaakaar naa bàyyi suñ maam Babacar moo ko bindoon, ñoom ñaar kenn la ci. Te loolu yëpp ñoom ñaar ñooñu ñëpp wëlbatiku neen nekk neen ci ron Cheikh Ibrahim. Baye Mohamed Seynabou moom moo seedeel Baye ne ko yow yaay suñ bàyyi ci dëkk, yaay suñ bàyyi dëkk. Maanaam bu fekkee nit xam nga ko bokkal Baye ba pare wëlbatiku ne yow yaay suñu bàyyi, yéen a bokk Baye nga mage ko 10 at, wëlbatiku ne yow yaay suñ bàyyi dëkk. Kon kooku sori woon nañ ba bi mu génnee àdduna dem ca dëkkuwaay bu neex ba, Baye seedeel na ko ne daje na ak benn xaritam ci Dakar, mu laaj ko ne sa xarit ba dem na, mu ni ko kooku dee daa jógee ci lu naqadi rek dem ci lu neex la, dafa noppalu ji rek. Mu ne ko kon dee nee la noonu la, mu ne ko déedéet, deewu Mohamed Seynabou lañ wax, kooku moom deem noonu la, dafa jógee ci tàngoor bii xëy na dem noppalu ji. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Buñ jógee ci li tax ñi njëkkee loolu, dañuy mën nañ ci xuus mu continuer, mais dañuy wax ne mbokk bu fekkee nit dañ ne baax na wala am na relation digganteem ak ay mbokkam moo war a jiitu. Te ku ne xam na bàyyi ni mu meloon ak mbokkam yooyu muy ay doomu baayam. Ñu bëri xamuñ bàyyi ki mbokkal ndey ak bàyyi, waaye da ngay dégg toujours ñiy tudd Baye Mohamed Seynabou, Baye Khalifa, Baye nangam, te am na ku mu bokkal ndey ak baay muy magam, muy Baye Mahmoud. Magee na ko 6 at, kon magam la. Am na ku dox seen diggante ñoom ñaar génn àdduna. Kon wax dëgg Yàlla Baye noonu la meloon ak ay mbokkam. Buñ jógee foofu mun nañ def rek daal di mel ni kuy jël suñ ndeyjoor dem ba Touba Mbacké. Ñi wax ci diggante Maolana Cheikh Ibrahim, nga xam ne relation boobu moo jiitu, muy digganteem ak Mouhamadou Moustapha Mbacké, sëñ Modou Moustapha. Diggante bu yéeme la woon ci ñoom ñaar, ñi am relation boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Ci gàttal sax yaakaar nañ ne ñoom ñaar dem lante nañ, waaye leer nañu ne sëñ Mouhamadou Moustapha jógee na Touba ñëw seet si Maolana Cheikh Ibrahima fii. Nee nañ mu ngi ko dalaloon ci kaw jumaa ji, foofu la ko bàyyi daraloon. Bàyyi tamit nee nañ jógee na fii dem seeti sëñ Mouhamadou Moustapha. Waxtaan bi lu gudd la ba bàyyi di ñibbisi sax, sëñ Mouhamadou Moustapha woo na ay taalibeem na leen tàmm ngeen na ku fi ñëw ngeen ne day jébalu si, waaye kii moom jébalu si wul, kii moom ku jébaluwul ci moom du jébalu ci kenn. Loolu sëñ Mamadou Moustapha seedal Cheikh Ibrahim. Kon relation boobu noonu la mel ba jàll ci doomu sëñ Mamadou Moustapha muy Serigne Mbacke Gaynde Fatma, nga xam ne doom la woon ci sëñ Modou Moustapha, ni mu nekkee woon doom ci sëñ Modou Moustapha noonu la nekkee woon doom ci Baye. Relation boobu dem na ba am na ñaari soxna yoo xam ne kenn ki biñ ñëwee biñ leen ko joxee addiya, kii dafa jël kii, kii jël kii. Yaakaar naa bu ma juumul yaa Ami Dieng mooy yaayu Tehaami xaw ma Safion. Yaakaar naa ñaar ñooñu kenn la ci Mohamed Tihaami wala Mohamed Safion, kenn ci ñoom doomu Cheikh Ibrahima leen, kenn ci ñoom ñaar ñooñu kenn ki moom moo ko jur mooy yaa Ami Dieng, keneen ki mu dem ci Gaynde Fatma. Xoolal relation boobu. Loolu nag ñun lay jàngal rek, ñun ñuy nekk fii, man taalibe diw laa, man taalibe diw laa. Yow est-ce que li ngay wax dëgg la ci yow? Bu fekkee taalibe diw nga, doo wax ci diw lu ñaaw. Ni ngay fonkee diw mi doon sa taali sa sëriñ, noonu ngay fonkee diw mi doon sëriñu keneen te muy sa sëriñ sax yow. Kon noonu la ñuy xuusee ci diggante sëñ Maolana Cheikh Ibrahim ba ci wëññeeku waat ñëw ci digganteem ak sëñ Basiiru. Dama ne du ma guddal, damay bëgg mu gàtt. Xëy na mun na am nit ñi déggee ci dara jëriñu, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Buñ ci déggeewul dara tamit ñi xam ne kii wax moo lottu ci waxin rek wala moo gëstuwul, xëy na kon loolu la. Waaye diggante Maolana Cheikh Ibrahim ak sëñ Basiiru tamit lu yéeme la. Ñoom ñaar dañ doon demlante demlante bu yéeme. Dem nañ ba bi Mawlana Cheikh Ibrahim rëddee jumaam ji, tabax ko ba mu yegg, mu nekkoon, yaakaar naa bu ma juumul, ca départ ba 5 mètres sur 6 wala 5 sur 10 wala sur 6 sur 10, noonu la jumaa ji tolloon ci rëdd bu njëkk ba. Ba mu ko rëddee, ñi fay jullee, sëñ Basiiru def ne duñ tabax jumaa Ndorong lu dul jumaa wu Medina dafa fees ba nit ñi xajatuñu fa. Relation boobu moo continuer ba am na murit yoo xam ne sax ba léegi Medina la ñuy jullee ji jumaa. Kon loolu beneen affaire la. Ba ci tool yi Mawlana Cheikh Ibrahim yi, yu ci bëri Baay Faal yi ñoo doon jógee pencum Ndorong dem bayali Mawlana Cheikh Ibrahim, wala ñi goral ko ay tool foofu, lépp ñoom ñoo ko doon def. Te buñ demoon duñ fa, buñ leen joxee lekk sax dañ ne amuñu ndigalu lekk fi. Dañuy li ñuy lekk dañ benn ñu yóbbaale lekk, bu fekkee lekk dana leen fa fekk, wala ñu yóbbaale naan, nga xam ne foo toll da nga boo soxlaa ndox nga naan ndox moo xam ne jógeewul ci kër Cheikh Ibrahima, ngir ni murit mel ci bu ko sëriñam joxee ndigal. Diggante Baye ak sëñ Basiru, kenn ku ne dégg na ne bu sëñ Basiru demaan Medina seet Cheikh Ibrahim, buñ demee ba war a gunge wante, noddu fajar moo leen di tàqale. Baye da daan gunge sëñ Basiru ba ci penc mi, sëñ Basiru ngeen gungewaat Baye ba ci julleekaay bi, ñi nekk di baagante noonu dem bañ noddu fajar, ñi door a wax ne ah, fi ñu toll moom kenn ku ne dina delluwaat ci fa nga nekkoon julli ji, ndax heure bi jot na. Xoolal diggante boobu ni meloon ci rafetaay. Kon loolu yëpp Cheikh Ibrahima mooy njàngaleem, yemul ci jamono yi mu fi nekkee rek, njàngaleem dafay continuer daayima. Ñun lay jàngal, comme li sëñ bi wax fii léegi rek, sëñ Habib, ñun ñoo war a góorgóorlu ci xam ñun liñ am mooy lan. Xam liñ am mooy lan, mooy ñoom xamante woon nañ te bëggante woon nañ te wóoluwante woon nañ. Bu ñu xuusee noonu, boo demee ba Laayan, la même chose, noonu la mel. Am na benn woy bu ñuy woy fii ci jumaa ji ñu doon ubbi ca Dakar, waa Laayeen yi di ko ubbi. Maolana Cheikh Ibrahima, jamono xalifa ba fa nekkoon Cheikh Ibrahima, sëñ Esa Laay, Baye Niass la woo, moo dem ubbi ji jumaa ja. Kon relation boobu kenn ku nekk xam na ne continuer na, macha Allah, ba léegi. Ñoom sax am na fuñ ñi rawee. Boo demee ci biir Laayeen yi, da nga fa nekk sëñ Nangam Mbàkke, sëñ Nangam Si, sëñ Nangam Ñas. Ñoom boo demee ci seen biir dañuy tuddee ay doom, surtout seen xalifa bi fi jógee nii, doomam yu bari sëñ Cheikh Mbàkke nangam, sëñ Cheikh Tidiane nangam, wala sëñ Dabaax nangam, wala sëñ Cheikh Ibrahim nangam. Kon loolu dara indiwul ko lu relation boo xam ne mag ñi doxoon nañ ko, ñun ñoo ci des. Te buñ ko continuer, buñ koy jéem a yàq tamit mënul yàqu, parce que mag ñoom lépp luñ samp day dëgër, kenn mënu koo buddi, incha Allah. Noonu la moo ne doon ci digganteem ak ci may bëgg a tudd, nga xam ne kooku moom relation am ak moom kenn mënut laa wax naka la mel. Dañuy gaawal rek ndax am na ñeneen ñu ñuy xaar pour ñoom ñi jël, xëy na la ñuy waxtaan mën na am loolu la nit ñi gën a yàkkamti, muy diggante Mawlana Cheikh Ibrahim ak sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh. Diggante bu yéeme la woon. Bàyyi càmm mii rek yónnee na ma dara, wala li may wax yépp moo ma ko jox, li may wax yépp man, parce que nit ki boo waxee leneen lu dul kii da ngay fen, wala nga wax leneen lu ca gannaaw dëgg. Lépp lu may wax fii Baye Thiam moo ma ko wax, mu ngi nii toog. Lépp lu may wax Baye Thiam moo ma ko wax. Bi ma paree ci Baye Thiam, damaa dem ci Baye Diallo mii ne ko lii la ma Baye Thiam wax ne naa wax nangam nangam. Lépp lu ma fi wax rek waxuma ko, Baye Thiam moo ma ko wax. Kon lantinoor laa, dama koy jotali ci moom. Ku ne xam na ne xale la, boo ko xoolee di nga xam ne xale la. Nettali na ma ne sëñ Abdou Aziz moom mu ngi fàttaliku yoon bu mu fi ñëwee dem ca xabru Baye di jàng Yaasin. Moom mu ngi nii, nee na moom mu ngi koy dégg bi muy jàng Yaasin, mu muy dégg Yaasin bi sëñ Abdou Aziz di jàng, ci relation boo xam ne kenn mënut laa wax ni mel. Ba rajo bii ñuy waxee tey, Cheikh Ibrahima mooy ki ko njëkk a indi Sénégal, takk ko ci jumaam. Bi mu ko takkee ci jumaa ji, ñëpp dal ci kawam, dem sëñ Abdou Aziz wax ko ko, mu ne leen Cheikh Ibrahima de bu fekkee moo def loolu, bu ngeen demee ci moom dina leen ko layal. Ba mu ñëwee ci moom, ñi mu lay ko, ñu dem mu wax leen ne leen rajo bu du dara, jottali rek la, lépp luñ ci waxul du jàll, loo ci wax mooy jàll, boo ci saagaa mu jàll, boo ci tuddee laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah mooy jàll. Kon loolu lantinoor la. Sëñ Abdou na leen lu ma leen waxoon. Ba ci biñ woo bi Senghor wootee ci affaire code de famille, code de la famille lañ koy xawma, biñ demee foofu ba ñëpp toogee, Cheikh Ibrahima amoon ngant pour ñëw, ba ñoom ñoo mujj dem jëli ko sax. Bi mu ñëwee, bi ñuy wax lépp, sëñ Abdou Aziz daf ne na wax, sëñ Abdou maam Maolana Cheikh Ibrahima Niass na wax. Kon kenn ku nekk xamoon na diggante Maolana Cheikh Ibrahim ak sëñ Abdou. Loolu mun naa ci seede benn rek ci 97 bi Cheikh Mohamed Nasir génnee àdduna. Keroog gis naa Maodo jooy jooy yu métti, Maodo mu sëñ Abdou, mu wax ci Cheikh Mohamed Nasir wax ju yéeme ne lépp buñ nekkee Égypte, ñoom lépp luñ doon def ci lu jëm ci wàllu lu leen nit di nangam, sëñ Cheikh Mohamed Nasir mosu cee bokk. Maodo moo seede loolu làmmeñam sama nopp. Keroog yéemu na ci sax biñ ne Cheikh Abdourahmane mooy xalifa Mohamed Nasir, ñi ne ko ñoo bokk papa, présenté ko Cheikh Abdourahmane mi rakam, Ne présenté ko doomam, ne ko Cheikh Abdourahmane mooy xalifaam. Kon ku ne xam ne relation diggante boobu ni meloon, te ku ne xam ne ne Maodo moom ba léegi mu ngi doxal diggante boobu, relation boobu ni mel. Ba ci bi rakku Cheikh Ibrahim Niass génne àdduna, muy Baye Mbaye Niass, biñ demee ba koy denc, bañ waxtaan bañ war koo jullee, Baye dafa joxoñ sëñ Abdou na ko julleel sa rakk. Yaakaar naa magee na ko 4 at bu ma juumul ci li ma dégg. Sëñ Abdou 1904 la, wala magee na ko 2 at. Baye Mbaye di 1906 wala 8, magee na ko ay at. Te noonu lañ nekkee woon ay xarit ñoom ñaar, diggante sëñ Abdou ak Baye Mbaye. Baye Mbaye bi mu tëddee hôpital, sëñ Abdou jógee na Tiwaawoon ñëw seet si ko. Am na yoon boo xam ne sax yaakaar naa bi mu ñëwee gisul ko, dafa dellu rek mu nelaw, mu dellu si waat. Bi mu ñëwee, bi ñu demee ba ci jullee ba, Baye def ne ko sëñ Abdou julleel sa rakk. Sëñ Abdou di jéem a kii, mu ne ko boo ko julleewul kenn du ko jullee. Xoolal loolu ni mu rëyee. Ba anniversaire Baye Mbaye bu ñëwee, kuy déglu kaset yi bu ñëwee dañ koy teg. Chaque anniversaire bu ñëwee dañ teg loolu. Baatu Baye Maolana Cheikh Ibrahim ci sëñ Abdou julleel sa rakk, boo ko jullewul kenn du ko jullee. Kon na leen ñu góorgóorlu. Góorgóorlu mooy kii li mu wax fii léegi muy sëñ Habib moom, avant ngay wax kii loolu la ma téye ne ma war nañuy fexe ñu nekk benn, ba kenn ku nekk ci ñun bu ñu amee programme ñu xam ne am nañ programme. Muxaddam bi jàpp samedi le 21, kii jàpp le 21, ñi dajee ca loolu soboote wante la. Léegi la ma ko déy, daf ma ko déy nga pare wax ne fekk ma Cheikh maa yi nee na fekk Mérina demuñ organiser gàmmu Tiwaawan, Tiwaawan ñëw organiser programme Mérina des na. Te effectivement loolu mooy li war a am. Dafa am lu fu ma ko gis muy ñoom rek. Boo demee ba Louga, yaakaar naa penku ngay jublu, parce que bu ma génnee côté yi damay mel ni ko xaw a gëlëm. Boo demee ba Louga, yaakaar naa da ngay jublu penku, digganteem ak Louga 11 kilomètres la. Foofu laa gis bu murid yi xewlee duñ liggéey dara, sànca la ñuy def, dalal seen i gan. Tijaan yi ñooy togg, ñooy def lépp. Bu tijaan yi xewlee, murid yi ñooy def lépp. Loolu lan moo ko gën a rafet? Lu mu yàq ci suñu ànd? Fi may jeexalee mooy diggante Cheikh Mouhamadul Fadilu ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, muy diggante bu yéeme moom tamit. Nga xam ne ñi xam ne xam nañ ne sëñ mo Fallu Mbàkke magee na Cheikh Ibrahima comme daanaka ni ko Baye Khalifa magee wala ni ko Baye Mohamed Seynabou magee, comme ni ko sëñ Modou Moustapha magee ci ay at. Waaye terewul am nañ relation boo xam ne ñoom ba léegi relation mu ngi continuer. Am na lu ma ci xam loo xam ne bi sëñ Baara mii nekkee xalifa, jawriñ bi mu yónni fii muy indi ay teranga fii ci Mérina, Yàlla def kooka di sama wóolare doom wala sama jarbaat, ba daanaka ba muy dem bokkoon naa ci délégation ba. Kon xam naa ku ne loolu mu ngi continuer. Waaye mun nañ ciy wax ne Baye jógee na fii Kaolack dem gane ji sëñ Fallou ngan bu yéeme. Wax nañ ne te rek lépp luy teranga rek sëñ Fallou defal na ko Mawlana Cheikh Ibrahim. Buñ toogee di waxtaan ba mu yàgg sax, sëñ Fallou day jógee ci toogaayam bu tedd boobu noonu dem fekk toggkat yi ca waañ ba. Comme ñun taalibe yi dañoo xaw a dañ kumpa, ñu laaj ko ne ko yow lan looy yaa ngi baagante fii rek sëriñ bi lan la? Mu ni damay bañ ngeen topp ndoor, ngeen toppatoo seen waay, bàyyi sama waay, ndax sama waay moomam teraanga yi. Muy lu yéeme, relation boo xam ne lu doy waar la. Am na benn photo boo xam ne ñoom ñaar ñi ngi ko ànd mook sëñ Fallou, Baye Mawlana Cheikh Ibrahim ak sëñ Fallou. Am na sax lu ci nit ñi di wax ne am na benn kaas bu nekk seen diggante, xamuñ kaas bi kan moo téye kaas bi, ndax gis kaas baa ngi fi, kaas moom ku seetlu di nga gis kaas bi, waaye ku téye kaas bi moom mooy problème bi. Ñi am seetlu yëpp daañu gis kaas bi. Photo boobu nee nañ sëñ Baara doomam mi nekkoon xalifa moo photo boobu. Man dégg naa ci làmmeñu koo xam ne Mérina la dëkk, bokkoon ci délégation dem màggal, wax na ne sëñ Baara nettali na ko ne ko photo boobu man maa ko photo. Kon lu wér la. Muy relation bu doy waar. Biñ demee ba ngan gi xëy na jeexul, du mos a jeex, ndax ñi ngi ganale wante ba léegi. Bi muy jógee Touba di war a ñibbi si Kaolack, sëñ Fallou da ko gunge. Booba diggante Mbàkke ak Touba àll la woon. Loolu moom yàggul sax, ay 92 yi rek àll la woon diggante Mbàkke ak Touba, ay poftan yu gudd ñoo fa nekkoon. Baye bi ñu ko gungee ba foofu, comme Baye Fall yi am nañ aada joo xam ne buñ daan gungee gan, bu ñëwee foofu dañuy taxaw, ñu ñëw foofu ñu taxaw. Sëñ Fallou ñëw romb leen. Xam nga dana leen yéem, ndax sëñ Fallou mosul gunge gan weesu foofu. Mu gunge Mawlana Cheikh Ibrahima romb foofu. Nee nañ gunge na ko ba Gosaas, mu door a wàññeeku. Kon xanaa balaa Mawlana Cheikh Ibrahima, balaa sëñ Fallou di yegg Touba, Baye moom yegg si na Kaolack. Kon daanaka indi na ko ba Kaolack door a wàññeeku moom. Te loolu dara mayewu ko lu dul seen diggante ñoom ñaar, bëggante gi ci nekk te Yàlla rek tax.
Amul njistal.